Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokk Afalaa Yatadabbaruuna Alxuraan, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye. Maa ngi ñëwaat pour defaat audio bi nga xam ne programme bi nga xam ne am nañ ko ci Afalaa Yatadabbaruuna Alxuraan, di yemoon ci baatu xarfu ta, ñu war a ñëw commencé tey xarfu saa. Ba tey tamit ñoo ngi ci dimanche bi rek. Ñu njëkkee baatu sabata bi firi dëgëral na wala taxawal na wala ndëgër laay wala lu sampu. Asubaatu asabaatu didd zawali. Yaa ayyuha lazina amanu isa laqitum fi atan fasbitu, mooy taxaw leen suba bu leen daw. Isbaat nag mooy ixraar wala wéral dara wala nangu dara. Li yasbituuka aw yaqtuluuka mooy ñu jàpp la wala ñu rey la, c'est-à-dire ñu téye la ci dëkk ba doo mën a génn. Yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli saabiti, Yàlla mu ngi yokkee, Yàlla mu ngi jàppalee, mu ngi dimbalee jullit ñi ci alxuraan ji daal ci gàttal. Yusabbitu llahu, Yàlla mu ngi dimbale lazina amanu, ñi nga xam ñooy jullit ñi, bil xawli saabiti, ci alxuraan ji la leen di dimbalee, fi layaati dunyaa, ci bi ñuy dund ak ci àllaaxira tamit teg ci. Walaw annahum faalu maa yuazuuna bihi la kaana xayran lahum wa asadda tasbitan. Dana nekk lu gën a baax pour ñoom, yokk leen ndëgër laay, moo xam ci xam-xam la wala ci am-am la. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Lu tax loolu mooy ñi nga xam ne duñ jullit, ñoom duñu am ndëgërlaay boobu, moo tax seen jëf yëpp dañ koy nekk habaan mansuuran. Walaw la an sabatnaaka laxat kitta tarkanu ilayhim, buñ la dimbalewul woon, buñ la jàppalewul woon, buñ la dëgëralul woon. Fa sabbitu alladina amanu ak wa tasbitan min anfusihim, mooy yokkute ci seen bopp, ak wa sabbit aqdaamana, Yàlla yaa na nga dëgëral suñu tànk. Bi ci topp mooy baatu sabara, muy sabuuru, mooy xalaaku ak fasaadu. Daaw hunaalika subuuran, foofu dinañ fa woote ab toroxtaande wala ab yuuxu wala ab xalaak. Yàlla ne laa tadoo subuuran waahidan, bu leen woote benn yoon, ndax lu ngeen mënti yooxu tamit liy ñëw moo ëpp li nga xam ne moom ngeen di woo. Wa inni la azunnuka yaa Firawna masbuuran, dama foog na sa yow Firawna da nga nar a alako wala da nga nar a torox. Bi ci topp mooy sabata, baat bi tamit benn yoon la ñëw ci alxuraan. Fa sabatahum wa qiila uqudu ma al xaayidin. Fa sabatahum, mu tëj leen. Fa sabatahum, mu soxla leen. Fa sabatahum, mu feebar loo leen. Ci gàttal daal, fa sabatahum wa qiila uqudu ma al xaayidin. Saba mooy firi jamu ji, jamu subatun la. Saba hiya jamu subatu, ay jamaatun munfaridatun. Fanfiru subaatin aw infiru jamian, mooy dem leen par benn par benn, par ay dogit dogit, wala ngeen dem par mbooloo. Mooy bu ngeen di songu daal, songu leen par ñaar, par ñett, par ñeent, wala yéen ñëpp ngeen jógandoor songandoor. Subaatin da ngay foone ci baatu sabata la jóge woon, fekk baat bi sabaa la woon rek kese, mu nekk jamoo subatin. Beneen bi mooy sajja, sajjal maawu wa atal waadu bi sajijihi wa anzalna mina samaai maan sajaajan. Wa fil hadis, yonent bi wax na ci hadis ne afdalul xajji al ajj wa sajj, ay rafu sawti wa talbiyati. Ci gàttal daal, sajja mooy isaalatu dammi, isaalatu dammil hadiyu. Ñu def ko isaara nag ci wépp ndox boo xam dafay wàcc rek ci asamaan si. Saxana wala saxiinun mooy xalasa wala xaliisun.
Ci gàttal, asxantumuhum wala maa kaana li nabii an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ardi, donte dafa gañe ñi ci kaw suuf si yépp, waru ko am. Xatta ida asxantumuhum, ba ngeen leen jàpp leen, ba ngeen leen gañe leen, ba ngeen feeñal seen doole ci seen kaw, fa suddul wisaax, ngeen yeew leen. Saraba, ñu jëlee ci baat bu ñuy wax tasribu, mooy taqriyu ak taqriiru bi zan bi. Laa tasriba aleykumul yawma, mooy tey de amuleen fi benn bàkkaar, amul jarul sax ngeen di lay, duñ leen fi jàppee dara. Beneen bi mooy yasriba, muy yaa ahla yasriba, yéen waa Medina. Saaba soobaanun mubiinun, mën na nekk ne tur bi noonu la woon, comme mën na nekk ne lu muy funki di gonfale moo tax ñu tuddee ko saaba, waaye fa idaa hiya soobaanun mubiin. Saqaba wala saaxibu, soo ne saaxibu mooy firi lu leer wala luy leeral. Fa atbawu sihaabun saaxibun, mu jumb yi tàkk topp ko. Wasama wa ma adraaka ma taarixu an najmu saaxibu, boobu biddiw la bu leer wala biddiw buy leeral wala biddiw buy tàkk. Waaye saqaba daa bën bën lay firi. Saqafa lu muy signifié mooy xel mu rëy moo am ba mën a nax kenn ba mën ko jàpp. Borom bi ne wax na leen, wax na ne waxtu luum xaysu saqiftumuuhum, fu ngeen leen mënti fekk baax na, fu ngeen leen mënti jekkoo baax na. Fa imma tasqafannahum fil harbi fa sharid ak malwuniina aynama suqifu. Waaw, fu ñu leen mënti fekk rek toroxtaane mooy am ci ñoom. Uxisu wa qutilu taqtilan. Asiqlu diddal xifatu mutaxaabilaani. Saqiilu muy firi lu diis. Am tas aloom ajran foo min mahramin musxaluuna, ndax danga leen a laaj loo xam ne pour ñu joxe ko dafa diis ak ñoom wala dafa jafe ci ñoom wala dafa métti ci ñoom. Saqiilu nag dina nekk ci jëmmu nit comme dina nekk ci bakkanu nit. Saxulat fi samaawaati wal ardi, suñ ko waxee rek mooy loo xam ne jegesi na. Wa axrajatil ardu asqaalaha, mooy niiw yi nekk ci biir suuf si. Wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu baalixi, mooy seen marchandise yi. Wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan ma asqaali, mooy seen bàkkaar yi. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yowma alxiyaamati wa min awzaari alladina yudillunahum bi xeyri ilmin ala saa ma yaziruuna, mooy dëggal wax jooju. Infiru xifaafan wa siqaalan, mooy ngeen yenu lu diis wala ngeen yenu lu woyof, wala dem leen ci oyof te wala ngeen dem ci par mbooloo, wala ngeen dem par xifaafan ngeen nekk ay waxambaane, wa siqaala wala ngeen nekk ay màggat, ay paa. Wala infiru xifaafan, dem leen ngeen nekk fuqara, wa siqaala wala ngeen nekk agniya. Wala infiru xifaafan, dem leen ngeen nekk xuraba, ay tumuranke, wa siqaala wala ngeen nekk mustawtinin. Wala infiru, dem leen xifaafan ngeen nekk nashaatan, sawarte, wa siqaalan wala ngeen nekk kusaala. Wa kullu dalika la yudxalu fi umumiha fa inna xasi bi ayat alxasu ala nafari ala kulli xaalin. Wa in kaana misqaala xabatin, bu dee nag lu toll ni misqaal, bu dee lu ñuy wax misqaal la, kem lu toll ni xardal, ateyna biha wa kafa bina xaasibin ci anbiya. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin charran yarahu. Fa amma man saqulat mawazinuhu, koo xam ne diis na, foofu fii ci raadiya ak bi ci toppaat. Saxiilu daal ni ma ko waxee woon rek mooy dana nekk ci bakkan daal, dana nekk ci jëmm, dina nekk ci lépp loo xam ne rek comme xeer, comme jamaadaat yi yu mel noonu. Salasa mooy salaasatun, salaasuuna, salaasa, salaasa miatin, salaasata alaafin ak salaasu wa sulusaani, sulusu wa sulusaani. Fa li ummihi sulusu, wax na ko ahadu ajzaihi asalaasati wal jamu aslaasun, sulusun jamu ji aslaasun la. Wa waadna Muusa salaasina leylatan ak maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabiuhum. Salaasu awraatin lakum, ay salaasu awqaatin, al awratu al awqaatu.
Wa labisu fi kahfihim 300 siniina ak bi 3000 min al malaikati munzalin. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayi leyli wa nisfihi masna wa sulaasa wa rubaa, ay isnayni isnayni, salaasa salaasa, wa salastu shay'a jazatuhu aslaasan. Soo ñëwee na ci baat bi ñuy wax salala, muy sulatun min al awalina wa sulatun min al axarina, sulatun qitaatun mujtamiatun min assuufi, wa lizalika xiila lil muqiimi sulasu wa lil ictibaari ijtimaai xiila sulatun min al awalina. Ay daal mbooloo lañ ci ñi fi jiitu woon, mbooloo la ñuy doonaa tamit ci ñi fi mujj ñëwaat rek. Samada wax nañ ne samuudun turu ajam la, ñii ne dañ ko arabal, muy foo xam ne daal bariwul ndox mu bari. Samara firi yu lay firi, boo dindee benn tomb bi ci kaw rek mu nekk tamara. Lépp lu ñuy lekk daal samara la, ci loo xam ne ci garab la ñuy jógee. Jamu ji nag simaarun la ak samaraatun. Anzala mina samaa'i maan fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum, ak wa mina samaraati naxiili wal a'naabi unzuru ila samarihi ida asmara wa yan'ihi wa min kulli samaraati. Wa kaana lahu sumurun ca kahfi sammara llaahu maalahu, mooy bëri Yàlla bëril na alalam daal, wala barkeel na commerce am. Samma summa xarfu atf la, yuqtadi taxiiru ma baadahu amma qablahu, imma taxiiran bi zaati aw bil martabati aw bi wati xasba ma zukira fi qabli wa fi awali. Qaala taala: summa ida ma waqaatum amantum bihi waqad kuntum bihi tastaajiluuna summa xiila lilladina zalamu summa afawna ankum min baadi zalika, ak yu mel ni noonu. Su nekkee samma nag isaaratun ilal mutabaadi min al makaani aw hunaalika li taxarrubi wa huma zarfaani fil asli. Summa daal ci gàttal mooy après, sàmm mooy foofa. Comme nga ne damay dem jagle, su ma fa jugee dem jifeet. Soo xasee waa jagle da ngay woo wa min sàmma rek ilaa jifeet, wa min sàmma ilaa jifeet. Samana wa sarawhu bi samanin baxsin. Samana mooy firi njëg, njëgi kiy jaay, mooy li nga xam ne moom ngay joxe pour que kiy jaay mën laa jox lim yor. Inna lazina yashtaruuna bi ahdillahi wa aymaanihim samanan xalilan wala tastaru bi ahdillahi samanan xalilan wala tastaru bi ayaati samanan xalilan. Bu nekkee sumunu nag mooy benn xaaj la ci xaaju juróom-ñett yi. Ala an tajurani samaaniya hijijin, muy samaaniya tamit firi juróom-ñett. Falahunna sumunu mimma taraktum. Sana sanyu isnaani isnayni isnata asarata aynan masna wa sulaasa wa rubaa. Ak yasnawna yasnun yasnawna suduruhum, allah innahum yasnuuna suduruhum, afwan, ci suratu Huud. Saani it fihi mooy ku lem ay wetam. Xam nga nit soo ko waxee dara mu ne maa bañ, la plupart day jël loxoom bi dóor ko ci wetam gi. Loolu muy def na lañ tuddee saani it fihi wana a bi jaanibihi, comme ni ñuy waxee istiaara ci baat boobu noonu. Sanaa daal dina firi sant Yàlla, mooy wala yastasnuuna, te jéemuñoo sant seen borom sax ci liñ leen jox. Sanaa dina firi isnayni bi firi ñaar, Sana dina firi lem ay wetam, ak sana bi firi ñaar, yaakaar naa waxoon naa boobu. Wala xad ataynaaka sab'an min almasaani. Almasaani mooy jamu isnayni, mooy yu ñuy ñaaral ci gàttal. Ñii ne mooy yu ñuy répété ay yoon yoon, ñii ne mooy loo xam dañ koy wax di ko waxaat, di ko wax di ko waxaat. Allahu nazala ahsana hadisi kitaaban mutasaabihan masaaniyu. Innahu la quraanun karim bal huwa quraanun majid. Istisna nag suñ ko waxee mooy sette nga ne lii ak lii ak lii bam mooy lii, lii ak lii ak lii bam mooy lii. Xaj na baat boobu gisuma ko ci alxuraan. Qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yut'imuhu illa an yakuna maytan. Xanaa mu ne illa boobu nga xam ne illa istisna la. Id aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastasnuuna, wala waxoon naa ko léegi, mooy ci jéemuñu woon sax def sanaaw ci seen borom bi ci seen suba googu. Sawaba mooy sawabun yére ci gàttal, rujuu shay'in ila xaalihi, loolu mooy sawaba. Moo tax ñu jëlee baatu sawaabu bi nga xam ne soo liggéeyee dara ñu jël alal ji delloowaat la ko muy sa tiyaabu, wala sawabun muy firi yére rek. Wa siyaabaka fatahir, kinaayatu an nafsi, même su fekkee ne lu nekk wax nañ ko ci baat boobu noonu. Hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan indallaahi, istiaaratu la fi sharri ka istiaarati bisharati fiihi. Beneen mooy wattaqu wattaqaw la masubatun min indillaahi, wal isaabatu tustaamalu fil mahbubi fa asaabahumullahu bi ma xaalu, Yàlla fay leen ci lañ waxoon jannaatin tajri min tahtiha al anhaaru, ak fa asaabakum xamman bi xammin ala istiaari kama taqaddama. Wa taswibu fi lquraan lam yuji illa fi makruhin nahwa hal suwibal kufaaru, ak wa is jaalnal bayta masaabatan, mooy makaanan yasuubu ilayhi naasu ka mururil awqaati, wa xiila makaanu yuktasabu fii sawaabu. Wa sayibu mooy jeeg ci gàttal, koo xam ne nekkul jànq. Sayibaatin wa abkaaran ca tahrim. Soo taswibu nag takraaru nidaa yi, fanfiru subaatan aw infiru jamian. Waqad axdaw ala subatil kiraami wa subatu xawdun maa yusabu bihil maawu. Boobu xaj na ba ko yokk rek, waaye bokkul sax ci biir alxuraan bi. Sawrun saaral xubaaru wa sahaabu yasuuru sawran wa sawraanan intisaaru wala intashara shaatian fa tusiiru sahaaban ci suuratu ruum. Wa asaarul arda wa amaruha wa saarat sawaau al iqaamatu ma istixraari ma kunta saawiyan fi ahli madinati, mooy al iqaamatu reste sax fa, ànd ak reste fa, toog fa lu yàgg. Alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin, fannaaru maswan lahum ca Fusilat. Udxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa biisa maswal mutakabbirin ca Zumar ba tey. Annaaru wa qaal annaaru maswaakum ca Anaam. Yooyu moo jëmoon ci xarfu saa yi, mu nekk 20 xaraf ak ñeent, ñaar plutôt 22 xaraf. Kon nag ni ma la ko waxee woon rek, bu Yàlla mayaatee jàmm fii gàmm gi, suñ ko amee jot ñu defaraat, su dul loolu ñu bàyyi ba dem gàmm ba ñëwaat, incha Allahu rabbi. Seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle.